Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ñu fas yéene ànd ak moom nag ci thème bu am solo bu yitteel, te mooy nettali gaa yu baax yi, xikaayatu saalihiina. Su ko defee nag, incha allahu, ni ñu ko baaxoo defee, képp koo xam ne jaar na fi, ñu xamle tuuti ci ay yëngatoom. Ngir xamle yëngatuy sëriñ bi nag, sëñ bi mi ngi dale am njàngam ci kër Cheikh Souhaïbou Mbacké ci Touba. Ginnaaw ba mu jàngee foofu ba mokkal alxuraan itam, ci la tàmbale ci daara yi sëñ Habibu ju nekk foofu ci ndigal sëñ Souhaïbou. Foofu itam fa la jàngee njàngum xam-xamam, nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne njàngam bépp génnul Touba. Lii ñu koy waxtaane loolu nag muy loo xam ne lu am solo la, te mooy nettali gaa yu baax yi. Moom kenn la koo xam ne ku ñëpp miin la ci taqoo gi mu taqoo mag ñi nga xamante ne fekkoo woon nañ fi sëñ bi ak mag ñi nga xamante ne xëy na gannaaw sëriñ bi lañ ñëw. Buñ ci tuddee nag doomi sëriñ Touba yi, te mooy waa kër sëriñ Touba yi, yaakaar naa dana doy sëkk, tàmbale ko ci Cheikh Abdoul Ahad, sëñ Salih Mbacké, sëñ Souhaïbou mi nga xamante ne ci loxoom la jaar. Lim ci yenn mag ñi, yaakaar naa ne dana doy sëkk. Su ko defee nag, moom sëriñ bi itam ñu xamle ne itam moom mooy imaam bi nga xam ne moom la ñu jox Masaalikul Jinaan, mu di fa jiite ñaari ayit yi, muy Korite ak Tabaski. Kon incha allahu taala, bala ñu ko jébbal kàddu gi, ñu xam la ne itam képp koo xam ne yaa ngi topp waxtaan yi, rajo yi nga xamante ne mooy rajo yi nekk diggante Touba ak li ko wër, dañuy jàllale waxtaan yi saa su nekk, tàmbalee ko ci rajo Daarul Muxti bi, muy 17 rajo yoo xam ne waxtaan yëpp dañ koy jàllale saa su nekk. Tàmbalee ko ci rajo Daaru Muxti bi nga xam ne moom direct la koy def suba itam ci 14 heures itam da koy jàllalewaat. Mën nañu wax ne Bawol Média itam direct la koy def. Zik FM dana ko teg 14 heures 15 heures, Walf dana ko jàllale 19 heures, Jant bi 0 heure, i rajo 18 heures et demi, RTS Diourbel dana ko teg 13 heures 30, Benno FM, Sud FM, yooyu yëpp danañu jàllale waxtaan wi. Lamp FM dana ko jàllale 23 heures, UCAB FM dana ko jàllale 9 heures du matin, Bawol Média dana ko jàllale moom tamit direct, rajo Bambey dana ko jàllale 22 heures, Carrefour FM dana ko jàllale 20 heures, Daara ji FM Kébémer dana ko jàllale moom tamit, Leer gi FM nekk ca Louga moom tamit day jàllale waxtaan yi, RTS Touba itam dana ko jàllale 9 heures, Touba Fall FM moom tamit dana ko jàllale 8 heures du matin. Su ko defee rajo yooyu yëpp dañ koy jàllale. Bu dee chaîne télévision yi itam danañ ci mën a lim lu mel ni que Touba TV moom dana ko jàllale bis bu set, Lamp Fall TV moom tamit dana ko jàllale 1h15. Su ko defee chaîne YouTube yi ñuy lim itam yëpp dañu koy def direct ci waxtu wi ñu toll. Mën nañu wax ne ñi koy suivre ci àddina bi ñoo ëpp sax ñi fi nekk di ko topp. Tàmbalee ko ci Alofa Daaru Moxti dana ko def direct, Touba Vision, Baye Daaru Média, Xam Sa Réew TV, Bichri TV, Alxadimiya, Bawol Média, Facebook bu Alofa itam dana ko jàllale. 12 groupe itam ci groupe WhatsApp itam waxtaan yi dafay jaar. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi lu yaatu la, lu am solo la, loo xam ne thème yu mel nii bu ñu ko fi dee traité itam, yaakaar naa ne dana yitteel mbooloo mi yëpp ñi ko doon xaar yëpp. Kon incha allahu taala sëñ bi teew na. Li ñu def mooy dañ koy jébbal kàddu gi. Su ko defee képp koo xam ne itam am na laaj bu aju ci lii nga xam ne moom lay waxtaanee, bu ko bindee andi ko itam, bu ko waxtu mayee rek incha allahu taala danañu ko jàllale. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ismahu li fi lbidaayati an atawajjaha ilaykum wa ila jamihi almuslimina fi anxaai alaalam bi taxiyati wa taqdir wa tahaani, kulla aamin wa antum jamihan bi xayr. Mbokki jullit yépp, mbokki lislaam yépp, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem mbokki Daaru Muxti yépp, di teg loxol nuyoo bi ci loxol Sëñ Bas mi Mu matale àggale ko ci suñ baay bi nga xam ne moo jiite dëkk bi di Sëriñ Basiiru, muy àggaleel ñu ci suñu siyaar, matalal ñu it ci boole mbokk yi jullit yépp suñu siyaar ci bis bii nga xam ne dañoo ñëw fii, nga xam ne sëñ Modou Moustapha dafa waxoon ne maam Thierno mooy pekkub sëñ bi. Pekk nag la mag gën a fonk te di ko denc, fa la ko daa denc. Moom la ñuy wax muxdan ci arab. Loola masa moom la borom maqaama di wax muxdan. Muxdan boobu moom la maam Thierno doonoon ci sëñ bi. Kon am nañ mbégte ci toog ci ëttam bii di fi waxtaan, waaye bala ñoo tàmbali ci waxtaani nettali gaa yu baax yooyu ci tomb yi luñ ci mën a génne lum néew néew, ñu tàmbalee ci weeru koor ci boppam, waxtaanal leen ci bañ xam cosaan li ak li ci Yàlla def. Ndax waxat kaana ramadaanu sahara xayrin wa barakatin ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, xaytu akramahu llahu taala wa sharafahu bi nubuwati wa nusulil wahyi alayhi fi haasa saari almuazzam, kama manna allahu alayhi wa ala almuminina bihi bin nasri almubini ala almusrikina fiihi. Waxad akrama allahu taala rasulahu wa akrama ummatahu kullaha bi fardiyati siyaamihi wa fardiyati sakaati alfitri tawsiatan ala fuqaraai almuslimina wa tuhratan li ibadati saa'imina, kama anna fihi laylatal qadr allati hiya xayrun min alfi shahr, man qaamaha imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Wa tilka minahun azima ixtassaha llahu ummata habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fa lihaada wa lihaada fa inna nabiyya alayhi salaatu wassalaam wa ummatahu yaxmilaani li sahri ramadaana min addikriyaati al-atira wa taqdiiri al-azim maa laa yunsaa ala marri samaan. Ramadaan day weeru yiw, di weeru barke boo xam ne Yàlla da koo terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax njëkk ñuy farataal weeru koor, wahyu ci weeru koor la wàccoon. Yàlla xéewe ci yonent bi ak jullit ñi ñu gañe ci ngañaay loo xam ne ci lañ gañe yéefar ba lislaam mën a taxaw. Ndax ba ñuy xeex Badar, yonent bi dane woon, da doon ñaan ba mujj mu ne: Yàlla, sa mbooloo su tuuti sii di, buñ ko raafee kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Mbooloo moomee bis boobee la am ndam ba lislaam mën a taxaw. Day ñaan ba kaala gi rot, Abubakar ne ko: li ngay ñaan Yàlla nangu na ko, doy na, kafa, kafa, kafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla terale ko, Yàlla terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, terale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci farataal weeru koor ginnaaw bu yonent bi ñëwee Makka ba ca baraxloo, ba ca atum ñaareel ba ca baraxloo ñu faral ne farataal koor nag, farataal it sakaatul fitri ngir bëgg foqaraa yu ñu am xiit ci biir koor gi, kenn ku ne am loola doy. Li tox ni xorraan musliman fil yawmi, xam nga lan la ko Ibnu Asir waxe. Bëgg laabalit jaamu Yàlla ak ñi woor, ndax koor dañ koy aj ci asamaan yi, féeg génnewoo muurum koor duñ ko aj. Laylatul xadar it Yàlla may ñu tawféex mu ne ci biir weer wi, te mooy li nga xam ne yonent bi da cee daday yéem ca ñi njëkk, ca xeet yu njëkk ya, jaamu Yàlla yi gudd fan gi ñu doon gudd fan ak di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yoo xam ne dañ koy nangu. Yàlla nag lu yonent bi xaymeem rek mu defal ko ko ci lu gën a gàtt. Mu daal di defal yonent bi genn guddi goo xam ne kookee ñu doon wax jaamu na Yàlla 80 at ak nangam, 84 at yu teg 4 weer, mu daal koy defal genn guddi goo xam ne loolee mën nañ ko ci am ci genn guddi googee. Kon Ay may yu màgg la yu Yàlla jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ako xeetam am nañ ay zikriyaat xatira yoo xam ne duñ ko mën a fàtte mukk ci koor. Ci lañ gañe Badar, ñaa ci lañ ubbi Makka, ci la lu baree baree bare ci lislaam xaw. Moo tax sëñ bi tuddi ko sahril amaani wal muna wal faydaan. Mooy weeru amaan, mooy weeru mébét, mooy weeru walangaan, xéewali Yàlla yuy walangaan. Ci la ñuy am amaan it, mooy kóolute. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo demee ci taarixu Tabari yu, da caa wax ne yonent bi taxannus na ci Ramadan. Taxannusuhu fi Ramadan. Wasafa Tabari yu fi taarixi bil juz'i saani taxannus rasuli sallallahu alayhi wa sallam fi xaari Hira fi sahri Ramadan. Fa xaala: kaana rasulu yujaawiru fi Hira min kulli sanatin shahran, wa taxannusu attaabudu. Fa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yujaawiru fi salika sahri min kulli sanatin, yutximu man jaa min almasakini. Fa isa xadaa jiwaarahu min sahrihi zaalika, kaanatil kahbatu awwalu ma yabda'u biha isan sarafa min jiwaarihi qabla an yadxula baytahu fa yatuufu biha sab'an aw ma shaa Allahu min dhalika, summa yarji'u ila baytihi hatta isa kaana as-sahru alladhi arada Allahu azza wa jalla fihi ma arada min karamatihi min as-sanati allati ba'asahu fiha, wa dhalika fi sahri Ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Tabari yi dafa wax ci taarixam ci xaajub ñaareel ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot bu weeru koor, booba farataaluñ keeru weeru koor, waaye saa bu jotee dana dem ci xaaru Hiraa, sax fa weer, di fa def taxannus, di fa jaamu Yàlla. Taxannus mooy taabud rek. Sallallahu alayhi wa sallam bu fa demee dafay sax weer di leele miskin yi. Bu jiwaar ba noppee nag, mu daal dem ca Kaaba ga. Ci lay, bu noppee ci jiwaar bi, Kaaba ga lay njëkke balaa dugg néegam, wër ko juróom-ñaari yoon wala lu ko Yàlla xiir, daal delluwaat këram nag. Ba ci at mi nga xam ne ci la Yàlla namme nar koo yónni nag, hatta isa kaana sahru lasi arada Allah azza wa jalla fihi ma arada min karamatihi min as-sanati allati ba'asahu fiha, wa dhalika fi sahri Ramadan. Wa nafhamu min hadha anna rasulana al amin kaana yaxloo bi nafsihi fi qaari Hiraa fi Ramadan min kulli aamin, wa ma'ahu al qalilu min as-saad. Yonent bi ñu daal déggee ci lii ne at mu jot kon daana wéet ci xaaru Hira moom ci boppam, ngi ànd ak dund, ànd ak yóbbal bu néew. Faqad kaana min tab'ihi alqanaahatu wa suhdu. Naka jekk moom yonent bi daa bindoo woon doylu ak dëddu. Fa yaqdi haazal waxt fi tafakkuri wa ta'ammuli wal ibaadati fil kawni wa xaaliqihi. Yonent bi nag baaxoon saa bu koor jotee rek mu dem xaaru Hiraa di settantal mbirum Yàlla, ndax Alxuraan lu mu wax rek dana inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun. Moom mu nag mu ne fa di xool fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, lépp mu di ko xool rek, di gën a xam Yàlla rek, ni ko noonu ko Yàlla waxe, di xalaat: rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar, rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu wa maa lizaalimiina min ansaar. Wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati yooyu mooy mu ne ca di xool yooyu rek. Rabbana innaka man tudxilin naara faqad axzaytahu wa maa lizaalimiina min ansaar. Rabbana innana sami'naa munaadiyan yunaadii lil iimaani an aaminu bi rabbikum fa aamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wa kaffir anna sayyi'aatina wa tawaffana ma'al abraar. Rabbana wa aatina maa wa'adtana ala rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad. Di xeet xalaat mbirum Yàlla rek, di ne ca loola, ne ca loola, ne ca loola, ba'iidan an shawaaxilil hayaati wa munaggisaatiha, sori lool soxlay adduna yi ak li koy naxal.
Naa'iyan bi nafsihi an tarafi Quraysh wa razaa'iliha aljahiliyati, mubtahidan an dalalatiha allati jahalatha tanghamisu fi ibadati al awsaani wa tabtaidu an ibadati al waahidi rahman. Moom at mu jot mu dagg soxla yépp, soril boppam tarafu gi Quraysh yi doon dund, mooy dund xéewu googu ñu doon dund, ak réere googu ñu réere, nekk ci seeni rasaa'il, réere Yàlla. Seen réer googee mu sori ko, daal dugg foo xam ne dafay làqatu. Seen réer googee nga xam ne moo leen tax a nuur ci jaamu xiram, moo leen tax a sori jaamu Yàlla. Bu ko dee foofee lay làqatu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ci làqatu googe, ne ci làqatu googe nag ba Yàlla tawfiixal ko nag, wàcce ci moom wahyu. Bi mu amee 40 at, wa hinama balaxa Muhammad sallallahu alayhi wasallam arbaxiina min umrihi, al arbaxiina min umrihi, te wa huwa sinnu tamaami nodji wa kamaali rujulati, ci la ak rujulatu di mat. Ndax dégg nga yonent yëpp, hatta isa balaxa asuddahu wa balaxa arbaxiina sanatan, ci Muusaa, dégg nga Yàlla ni ko ci Yàlla waxe. Bi mu demee ba mat ba ñor, yonent bi ba mu àggee foofee nag, wa fi sahri ramadan wa fi xaari Hira kaana awwalu nusulil wahyi ala xalbihi, wa bihaasa badaa shuruqul islaami li yubaddida zalaamal jaahiliyati. Foofee ci xaaru Hira nag ci la wax yu tàmbalee wàcc ci xolub yonent bi. Kaana awwalu nusulil wahyi ala xalbihi, mu daal lislaam daal di tàmbali leer, daal di tàqale nag, tasaare nag lëndëmu réer. Tabari yu wax na ci taarix, wax na ne inna min al muarrixiina man yuhaddidu haasal yawm bil yawmi saamin wal xisriina min ramadan. Am Tabari yu nett na ci taarixam ne am na ñu ne bis boobee ñu njëkk wax yu yonent bi mi ngi tolloog 28 fan ci weeru koor. Wa minhum man yuhaddiduhu bil yawmi raabihi wal xisriina. Am na ñoo xam ne dañ ne ci 24 fan yàlla. Wa minhum man yuakkidu annahu nasala li sabi xasrata xalat min sahri ramadan. Am na ñu ne 17 fan ci la Yàlla njëkk a wàcc ci moom wax yu mu tolloog bisu Badar. Ñi ko wax it fi ñu ko sukkandiku, muttaxidina mimma nasala min qawlil xaqi tabaraka wa taala xarinatan haysu qaala. Ñoom it seen dalil mooy li Yàlla wax ne wa ma ansalna ala abdina yawmal furqaani yawmal taxal jamhaani. Kon mel na ne wa ma ansalna ala abdina yawmal furqaani, ku ne xam na ne loolu Badar la woon. Kon am na ñoo xam ne seen dalil ci jàpp ne 17 fan la woon bis boobu de, loolu mooy ci seen dalil. Wa huwa wasfu liqaa'i rasuli sallallahu alayhi wa sallam bil musrikiina fi Badar, faqad kaanat fi sabihati sab'ata asara min ramadan. Ci la liqaa u boobee, fi la liqaa bi amee woon. Faqad kaana fi sabihati sab'ata asara min ramadan. Loolu nag ana lu mu dëppoo loon ci weeru tubaab? Waxat waafaqa haasa sahru yanaayir min sahri 611 miladiya. Ci la war a tollool bis bi njëkkee wax yonent bi. Boo ko doon xayma, mi ngi tolloog janvier ci atum 611 ci miladiya, ci ne ko Tabari yi nettalee. Wax na ne nit aw ana awala nusoolul, moom Tabari yu nettali na ne ana awala nusoolil qur'aani kaana fi yawmil usnayni, fi yawmil lisnayni, ci bisub altine la. Mi ngi ko daliloo ci yonent bi dane: dalika yawmun wulidtu fiihi wa yawmun buxistu aw unsila alayya fiihi. Kon dafa mel ni yonent bi bisub altine lañ ko gënee, la gënee àdduna, ci lañ ko njëkk, ci lañ ko yónni, wala ci lañ njëkk a wàcce ci moom alquran. Ibnu Hisham boo wéyalee nag, moom moo ñu gën a nettali, yuhaddisuna an haasal yawmil xaalit ala samaani haysu yaqulu: hatta isa kaana shahru alladi araada allahu taala bihi fihi ma araada min karamatihi min alsanati allati baasahu allahu taala fiha, wa zalika shahru shahru ramadan, xaraja rasulullahi ila Hira kama kaana yaxruju li jiwaarihi wa maahu ahluhu, hatta isa kaanat allaylatu allati akramahu llahu fiha bi risalatihi wa rahima alibada biha, jaahu Jibril alayhi salatu wassalaam Bi amrillaahi. Wa yastakmilu Ibnu Hisaam fi siiratihi li yanqula lana mashadan aziman fi zalika al yawmi. Wasafa fihi nabi sallallahu alayhi wa sallam kayfiyata nusulil wahyi alayhi. Fa yaqulu: fa jaani Jibril wa ana naimun bi namatin, ay bi wihaa'in min dibaajin fihi kitaabun. Fa qaala: iqra. Fa qultu: ma aqra'u? Fa qattani bihi. Mu nargan ma. Yonent bi, Ibnu Hisaam dafa nettali ne yonent bi dafa baaxoo fam daa dem muy Xiraa, at mu dem, mu dem fa ba yoon wii nag mu génn, Yàlla dogal nag ci lañ ko war a yónni. Ba mu fa demee ba dugg fa moog waa këram nag, ba guddi ga ñëwee, Yàlla teral ko ci yónni ko ngir bëgg a yërëm jaam ñi. Ci la yebal Jibril. Bi mu yebalee Jibril nag, ma bàyyil leen yonent bi mu nettali leen ni Jibril ñëwee fi moom. Jibril daa ñëw daal ne, yonent bi nee na: fa jaani Jibril wa ana naa'imun bi namatin bi wihaa, ay bi wihaa'in min dibaajin fiihi kitaabun, fa qaala: iqra. Fa qultu: maa aqra'u? Fa qattanii bihi, ay habasanii, habasa nafsi bihi, dafa téye sama noo ba mënatumaa noyyi. Qattanii mooy ay habasa nafsi, mooy damaa nargan rek ba mënatumaa noyyi. Hatta sanantu annahul mawtu, ba ma yaakaar ne damay fi bëgg a jëlee. Summa arsalanii fa qaala: iqra. Mu ne ko: maa aqra'u? Mu daal may defati na ma defoon. Fa qattanii, mu daal may nargan ba mënatumaa noyyi. Hatta sanantu annahul mawtu, summa arsalanii fa qaala: iqra. Fa qaala: maa saa aqra'u? Ma soog koo laaj ne ko lu ma war a jàng. Yonent bi nee na: maa qultu saalika illa iftidaan minhu an yahuda lii bi misli ma sanaha bi. Waxuma ko, nee na kat bañ mu def ma lam ma defoon rek moo tax ma ne ko lu may jàng. Mu ne ma: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram, alladi allama bil qalam, allama al insaana ma lam yaxlam. Foofu la wax yu tàmbalee, foofu la Alxuraan tàmbalee di wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy cosaanu koor. Kon koor loo ciy màggal, da ngay xam ne yaa ngi màggal juddu xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaa ngi màggal juddu lislaam ci boppam, ci la tàmbalee. Yaa ngi màggal it juddug Alxuraan. Kon loolu lépp dafa làmb ci koor. Kon koor day lu rëy rëy rëy, moo tax nit Yàlla yépp fonk ko. Moo tax sëriñ bi nga xam ne amuñu lu dul moom it mu fonkoon ko fonk goo xam ne yemaliwu ko woon ak dara. Bi nga xamee ne si nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi nga xamee ne si jàng na loolu ba noppi nag, yonent bi nag, ci ni ko Jibril ne, ni ko yonent bi nettalee, nee na bi ma génnee ba dem ba ca doj wa, bu ma xoolee asamaan si rek ma gis Jibril sàppe ci ay tànkam ci kaw asamaan si. Fu ma xool rek seen Jibril, fu ma xool seen Jibril, fu ma xool seen Jibril. Mu daal ne ma: yow yaay yonent bi, man maay Jibril, Yàllaa ma yónni ci yow, yaay ab yonentam. Wet gu ma xool rek mu wax ma loolu, wet gu ma xool rek mu wax ma loolu. Ba mujj Xadija mi ngi yónnee ci man di jaaxle naan ana yonent bi, waxtu wi ñu ko daa gis gisuñ ko ci. Ndeke booba mi ngi xool asamaan si rek. Nee na fu ma xool nag day mel ne ki ma gisoon fii moom laa gis fee. Foofu la lislaam, foofu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbalee. Kon koor loolu mooy li nga xam ne moo ci njëkk a làmb, njëkk ñu di ko farataal. Dafa mel ne yiw yépp Yàlla da ko làmboon ci biir weeru koor. Ngëneel yépp Yàlla da ko làmboon ngir ci biir koor, ëmb ko ci. Ba farataal ko jot nag ci yonent bi, Yàlla farataal ko. Te naka jekk nag Yàlla daa fonk koor ba ñi fi njiitu woon ñépp, kama kutiba ala lazina min qablikum la Alxuraan wax. Kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum. Yonent yépp daanañ farataal ci ñoom koor. Kon koor day loo xam ne day weer woo xam ne sëriñ bi daf koo fonk lool, te fonk loo ñu ko lool. Doon weer woo xam ne bu ñëwee tusfadu shayaatiinu, dañuy njoñ seytaane yi, wa tuftaxu abwaabul jannati, dañuy ubbi bunti àjjana yépp. Fiihi yaxrisul muslimoona ala qiraatil quraani wa tadabburi maani. Ci la jullit ñi di settantal alquran, Wa yakunu tamaamu sawmi nag bi qaddi nasari wa kaffil asa wal bu'di hanil xiibati wal namimati wal fuhshi bil xawli wal fi'li wal jafaayi wal xusumati wa kasaa kaffu samhi hanil isqaayi ila kulli makruhin wa kafful jawaarihi hanil aathaami fa yabqa xalbuhu mutaalliqan bi dikrillaahi bayna al xawfi war rajaayi mashquulan laa yatlubu siwal qabooli wal afwi wal xufraan. Loolu mooy koor dëgg. Bu koor jotee ci la ñuy njoñ seytaane yi, ni ko sëñ bi waxe, wa saafidan kulla seytaanin bi ma mahahu wa mutifan li sawil ihsaani bis safadi. Ci la ñuy may ñi nga xam ne ñoo ciy def, ñoo ciy defu ko rafetal nag, ci lañ leen di indil ay may. Safadu googu mooy ak may. Ci la ñuy njoñ seytaane yi di ci ñi nga xam ne ñooy woor nam waree nag, ñu di leen ci indil ay may. To koor gu mat nag mooy nga damm sa gis bi, fexe ba doo lor kenn, doo jëw, doo rambaaj, doo wax lu ñaaw ci bëccëg bi, doo ci jëf lu ñaaw, doo béccingel kenn, doo xuloo kenn, doo sa noppi doo ci dégg loo warta dégg, sa cër yi doo ci xool lenn lu naqari Yàlla, doo ko ci defit. Sa xol bépp nga aj ko ci Yàlla, di ko xalaat, di boole ragal ak yaakaar. Loolu mooy koor dëgg. Doo bëggit ci Yàlla lenn mu defal la ko lu dul xabool ak xafu ak xufraan. Yàlla na ko Yàlla defal. Boo ko defee nag, boo ko defee rek, da ngay daal di dugg ci koor gi nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon di ci soññee bu jot. Da ngay daal di dugg ci mustawa boobu. Boo ko defee nii, Yàlla na ci Yàlla dimbale. Boo ko defee nag, buñ ko defee noonu nga xam ne moom lañu lislaam sant ci koor, ci la ñuy door a yëge ci sun xol, ci la ñuy yoog a yëgee nag ak dund ci dund Ramadaan. Ndax Ramadaan lu ay ajwaa la ñu ngi koy wax ne al ajwaa ramadaaniya, lu ñu war a dund la ci xol, sëb cër soog koo dund, sëb gis soog koo dund. Bu ko defee nag, ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ci tomb yi nga xam ne moom ngeen waxoon ne moom la ngeen bëgg nag, giñ jaaree ci lii bunt la woon rek ngir ñëw ci, waaye ñu ñëw ci nag ci nettali tomb yi nga xam ne danañu gën a delloo ci Yàlla. Tomb yi ñu njëkke ci li Sëñ Tuubaa wax ne al awaamiru, moo xam ne maa ngi ko jële ci Sëñ Demba Kebe, mu ne al awaamiru turuqun ila al jannati allati wa'ida al muttaquuna, wan nawaahi turuqun ila naari allati waquuduha annaasu wal hijaaratu. Matee kunta ala amrin faqad salakta tariixal jannati wal xaksu bil xaksi. Mu ne ndigal yi mooy yoonu àjjana, àjjana ji nga xam ne moom lañ dal gaayu ragal Yàlla yi. Tere yi mooy yoon yi nga xam ne moo jëm ca sawara wa nga xam ne mattam mooy nit ñi ak doj yi. Saa boo nekkee ci ndigal yi, na la wóor ne aw nga yoonu àjjana. Wal xaksu bil xaksi, sëñ bi ñaari ab safaan moom du ko tudd, daan safaan moom safaan ba rek. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci safaan ba. Mu dellu wax nag ba tey bii maa ngi ko jëlee ci sëñ Demba Kebe, mu ne addaalluuna ala arbaati aqsaamin, ñii tegtale ñeenti xaaj rek lañ: daallun ala dunya, wa daallun ala alxibaadati, wa daallun ala al ilmi, wa daallun ala llahi tabaraka wa taala. Wa man dallaka ala dunya faqad fatanaka, wa man dallaka ala alxibaadati faqad athabaka, wa man dallaka ala al ilmi faqad arshadaka, wa man dallaka ala llahi tabaraka wa taala faqad araxaka. Ñeenti tegtal rek nee na sëñ bi nee na moo am. Ki lay teg, ku la tegtal adduna, ki lay tegtal adduna, ak ki lay tegtal ak jaamu Yàlla, ak ki lay tegtal xam-xam, ak ki lay tegtal Yàlla ci boppam. Ku la tegtal ak jaamu Yàlla sonal na la, ndax mooy liggéeyloo na la. War ku la tegtal ak jaamu Yàlla rek liggéeyloo na la. Maa ngi fàttali ko ma di ko laaj sëy nii naan ko faat at xam ji, mu ne mooy liggéeyloo na la rek. Waaw, liggéeyloo na la. Wa man dallaka alal hilmi faqad arshadaka. Ku la tegtal ci yoonu xam-xam, jubal na la. Ku la jàngaloo rek, ku ne rek jubal na la, bëgg na nga teg ci yoonu jub. Wa man dallaka ala llaahi tabaaraka wa taala, ku la bëggal noppal dëgg nag mooy ku la tegtal Yàlla.
Wa man dallaka ala dunya la fàtte, ku la tegtal àdduna faxat fattanaka. Képp koo xam ne àdduna la tegtal, fitnaal na la, ndax bët bu set yaa ngi gis loo soxla te doo ko mën a am, te bët bu set nga daw topp ca. Ni ko sëñ bi daa waxe, àdduna moom takk ndeer la rek, loo gën a daw takk ndeer bi gën a daw daw ci sa kanam, loo ko gën a wan gannaaw takk ndeer bi topp la. Waaw, kon loo gën a daw wuti àdduna rek di gën a am soxla yu mënta faju, te loolu doo ca dañ mukk. Mu delluwaat waxaat ba tey ci yi ma jëlee ci sëñ Demba Kebe, ci mbindam laa ko sottee. Mu ne man tawajjaha ila rahmaani rahimi rafaqnaahu. Sëñ bi nee na ku jëm ci Yàlla ma ànd ak yow. Wa man tawajjaha ila sheytaani rajimi faaraqnaahu. Ku jëm ci seytaane tàqalikoo na ma ak yow, ndax bokkuñu mbedd muñ jaar. Wa man tawajjaha ila llaahi tabaraka wa taala ma sheytaani rajimi faaraqnaahu. Képp koo xam ne jëm nga ci Yàlla waaye bëgg nga caa boole waale mbirum seytaane, ma ne tàqalikoo na ma ak yow. Yàlla na ci Yàlla musal. Ma andi ci bi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci sëñ Abi, mu jëlee ko ci sëñ Masamba. Mu ne sëñ bi, mu ne jëlee na ci sëñ Masamba mi nga xam ne moo jiitu woon ci ñëpp ci xam tombi sëñ bi. Sëñ bi xaasaloon na ko ci bokk gi dal ba moom bu ñëpp toogoon nii fi sëñ bi it, bu jógee moom la ñëpp yi topp laaj ko lu sëñ bi doon wax. Noonu laa ko déggee sëñ bi. Bu ñëpp toogoon it, bu ñu jógee, bu ñëwee ci uxrayaati, fii uxrayaati naasi lay toog, waaye bu ñëwee ñëpp dañuy topp sëñ Masamba ne ko lu sëñ bi doon wax, mu tàmbalee ko ci bopp ba ci cat la. Mu ne sëñ Masamba nee na, bañ na ko nag ba du waxtaanee àdduna, nee rek lay wax, nee na. Sëñ bi laa ko dégg. Mu ne du wax li waxi tomb yi rek lay wax. Mu ne sëñ bi dane li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du mu, dane nit ki yaa ngi nii, li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor a ngi ci sa kanam, li ngay bañ ñu bañal la ko tam lay lor te du la jariñ mi ngi ci sa gannaaw. Waaw, yaa ngi, dane yaa ngi nii, li nga bëgg ngi ci sa kanam, li ngay bañ mi ngi ci sa gannaaw. Déedéet, li nga bëgg moo ne ci sa kanam, li nga bëgg rek moo ne ci sa kanam, li ngay bañ moo ne ci sa gannaaw. Li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor nag mi ngi fii ci sa ndeyjoor. Li ngay bañ ñu di la ko bañal tam lay lor te du la jariñ mi ngi nii ci sa càmmoñ, nga ne ci digg bi, xam nga. Mu ne boo waaxoo jëm, déedéet, man de maay jum rek. Nit ki yaa ngi nii, liñ la digale, li la sama borom digale ngi nii ci sa kanam, lii la suñ borom tere mi ngi sa gannaaw. Li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor a ngi nii ci sa ndeyjoor. Liñ lay tereet tam lay lor te du la jariñ a ngi ci sa càmmoñ. Ok, noonu la, moo ko tiimee nii laa ko mën a xam. Nee na boo waaxoo jëm ci lii ñu la digal, lii nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor, daf lay wax ne la mutumaa geesu, ñoo bokk fu ñu jëm. Lii nga xam ne moom ngay bañ ñu de la ko bañal, da lay wax ne mutumaa geesu, bokkuñu fu ñu jëm. Boo waaxoo nag jëm ci lii ñu la tere, nee na lii nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor, daf lay wax ne la ah, man de mutumaa geesu, ndax man de foofu du sama jëmukaay. Lii ngay ragal ñu de la ko ragalal tam lay lor te du la jariñ, moom ci boppam moo lay wax ne la ah, jërumaa daw de, ndax ñoo bokk mbedd muñ jëm. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon daa bëgg a wax ne rek boo nekkee ci ndigali Yàlla yi, li nga bëgg lépp dana la fekk ca la nga bëgg. Boo nekkee ci tere Yàlla yi, mar di tali, li nga doon daw lépp da nga dajeek moom, ndax da ngeen bokk mbedd mu ngeen jëm. Kon nag Yàlla na Yàlla musal ci la. Maa jële ci beneen boo xam ne ba tey ci sëñ bi laa ko jëlee. Mu ne sëñ bi nee na ci sëñ Mahamadan Touré la ko jëlee, ci ñeneen dàqoon na nett li waxe sëñ bi. Mu ne daa wax ne liimaan, nii laa koy mokkali, moo tax liimaan sàll wala Yàlla jox, doo ci jariñu nag te defaraatoo ko ba delloo ko Yàlla. Ana nuñ koy defare? Mu ne lépp loo gis Yàlla andi ko muy lislaam, moom mooy defar liimaan. Lépp nee na aw fas la, xam nga moo tax mu ne aw sàll la. Fas wi nag li koy defar, maanaam liy fant bi, fant la ko wax ci baatu wolof, liy fant fas wi nga xam ne moom mooy lislaam. Lépp loo gis Yàlla digle ko ci lislaam rek mooy fantub fas wi, muy fasu liimaan wi. Benn ba mooy teg ga, benn ba muy laab ga, benn ba muy collier ga, benn ba muy li koy yefal. Loo gis lislaam andil la ko rek mooy yefal fas wi. Boo yefalee fas wi ba mu dund, bañ defaral ko teg gi, defaral ko ngalaab ji mu war a am ak yépp, Boobaa ñu ne la fas wi de rafet na, waaye ab gawar nga amagut. Nee na gawar ga mooy lihsaan. Ñu ne la lihsaan a koy war de. Lihsaan nag mooy ngay jaamu Yàlla te jàpp ne Yàllaa ngi lay gis. An ta'budullaha ka annaka taraahu. Moom mooy mën a war fas wi. Nee na boo ko waree fas wi nag, fas wi nangoo dem, nga daal koy yóbbuwaat ci Yàlla, mu téye fas wi, fayale ko àjjana. Yàlla nu ci Yàlla dimbale. Bokk na ci bi nga xam ne ba tey sëñ bi laa ko déggee, mu ne ba tey nee na sëñ Demba Kebe la ko jëlee. Nee na sëñ bi daa mas a toog ba mu yàgg, mu ne: "Wala takun min al gaafiliina inda niyati, ndax innahu halimun bi saati sudoori." Boo yéeneeti, loo yéene yéene, del xam ne Yàllaa nga xam ne li ci sëb dënn, te moo wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Loo yéene rek da ci bàyyi xel Yàlla, ndax moo tax mu ne: "Wala takun min al xaafiliina innahu halimun bi saati sudoori, wala takun min al gaafiliina indal xawli, ndax qad samiha Allaahu." Booy wax, looy wax rek jàppal ne Yàlla ngi lay dégg. "Wala takun min al gaafiliina indal xamali, ndax innahu bimaa ta'maluuna basiirun." Mu ñetti tomb yooyu: booy wax dee ci bàyyi xel Yàlla, booy yéene dee ci bàyyi xel Yàlla, booy jëf boo dee ci bàyyi xel Yàlla. Bu ko defee nag, loolu moo lay yóbbu ci muraaxabatullaahi gi nga xam ne moom la koor di jariñ. Ndax koor dëgg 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 njariñ li muraaxabatullaahi, fuugloogu Yàlla lañ bëgg nga jàng ko ci. Ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan: "Alam tara anna Allaaha ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fil ardi, maa yakuunu min najwa salaasatin illaa huwa raabihum, wala xamsatin illaa huwa saadisuhum, wala adnaa min zaalika wala aksar illaa huwa ma'ahum aynamaa kaanu, summa yunabbi'uhum bimaa amilu yawmal qiyaamati." Kon Yàlla daa bëgg na xamle ne bu ñaari nit toogee maa leen ñetteel, bu ñett toogee maa leen ñeenteel, bu juróom toogee maa leen juróom-benneel. Bu dee lu ko gën a néew, bu dee lu ko gën a bari, maa ngi seen biir. Li ngeen di wax dee leen ci bàyyi xel. Dellu waxaat ne: "Inna Allaaha kaana alaykum raqiiba", maa ngi leen di fuglu. Dellu waxaat ne: "Inna rabbaka la bil mirsaadi", maa ngi leen di fuglu. Kon yooyu yëpp nag moom lañ bëgg nga jàng ko ci weeru koor yi. Loolu nag la ñu sëñ bi ton indil ci wala takun minal xaafiliina jooju. Booy wax, booy jëf, booy yéene, loo ciy def dee ci bàyyi xel Yàlla, ndax mooy tax doo jamuj. Ndax ni ko sëñ Mat Lamin Gay daa waxee, daa wax ne loo jomba def ca marché ba rek, da ko jomba jëf sa néegu bopp. Ndax boo nee ca marché ba nit ñaa ngi lay gis, waaye boo nee ci néeg bi Yàllaa ngi lay gis. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbale. Bu ko defee ngeen xam ne nag koor bokk na ci njariñam muraaxabatullaahi ji ju nga xam ne moom nga ciy jànge. Muy loolu ñu sëñ bi indil ci wala takun minal xaafiliina. Ndax kat nit ki lu mu wéet wéet daa war a bàyyi xel Yàlla. Ndax sëñ bi daana faral di wax lool, ku baax ki daana faral di wax loo ko indil nii wala ngay def nii rek mu ne: "Alam yaxlam bi anna Allaaha yaraa, alam yaxlam bi anna Allaaha yaraa." Loolu maa ko dégg sëñ Abdu Lahat, mu ne sëñ Abdu Lahat, mu ne sëñ bi bari na lool loo xam ne boo ko ëmbee fi moom wala nga def ko ci moom rek, lim lay jàjjee mooy: "Alam yaxlam bi anna Allaaha yaraa." Waaw, kon nag nañu bàyyi xel li waykat bi wax: "Isaa maa xalawta dahra yawman fala taqul xalawtu, walakin qul alayya raqib." Boo wéetatee, te loolu lañ lay jàngal ci koor nag, bokk na ci njariñi koor, boo wéetatee it waxal ne Yàllaa ngi may fuglu. Ndax yaa ngi koy jiima jàng ci koor, ndax yaa ngi wéet sa néeg, ndox ne fa, aw ñam ne fa, kenn néew fa ku lay muraaxaba, te teewul nga bàyyi xel Yàlla ne man kat duma naan te kenn gisuma. Loolee nag dañoo bëgg boo génnee nga di ko tari ci leneen li, bu koor gi jàllee nga di ko tari ci sa diggante ak Yàlla ci leneen li. Ndax wala tahsibanna Allaha yaxfulu saatan wala anna maa tuxfiihi, wala anna maa tuxfiihi alayhi yaxiibu. Bul yaakaar ne Yàlla dana sàggan dara ci li ngay def. Wa ma llaahu bi gaafilin ammaa yaxmaluun, loolu bari na ci Alxuraan. Wa ma rabbuka bi gaafilin ammaa yaxmaluun it bari na ci. Yàlla lu ngeen def rek, lu ngeen def rek fàdduwul ci moom. Alam tara anna al yawma asrahu daahibin wa inna qadan linnaadiriina qaribu. Ku ne na xam ne tey lu gaaw a jàll la, te ëllëg lu jege la ci kuy xool. Lu ñëw rek, lu agsi rek jàll na ba noppi moom. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu jàng ci koor gi loolu, ba nga xam ne kenn bu jàllee da nga ci jànge doo tooñ sa bopp, doo tooñ sa morom. Fala yaslimu nafsahu wala yaslimu gayrahu. Loolu moo am solo ci bu koor gi jàllee ñu jàlle ko. Bu ko defee nag ngeen xam ne nag sëñ bi ba mu ñuy jàngal koor daf ne woon: summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi hadamil akli faqat Laa taxtarir. Koor tëkku wut ci ñàkk a lekk dong. Fa rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaa. Am na ñuy woorandoog nit ñi ba ngoon te duñ ci am lu dul ab xiif. Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax dégg nga yonent bi ne man lam yada xawla sóori wal amali wal xamala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaxa taxamahu wa sarabahu. Képp koo xam ne bàyyi woo xawla sóor wal xamala bi ak jëfe gi, Yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi lekk ga ak naan ga. Kon boo wooree danga wala tajal yawma fitrika wa yawma sawmika sawa. Bul def sa bis bi nga woor ak bi nga wóorul ñu yem. War ngaa tëj sa gis bi, war ngaa tëj sa nopp yi, war ngaa tëj sa tànk yi, ba doo ci xool lu dul lu neex Yàlla. Moo tax sëñ bi ne amsik fa sawmu an yasuuma kullu hudwi xan kulli ma yufdi fatan lisaani. Woor, sëñ bi nee na mooy nga fexe ba sa cër yépp woor ci lépp luy andi jamuj. Amsik xani nazari lil xaraami wal mashi wa samhi mahal kalaami. Sa bët bii fexeel ba bu ci xool lu araam, sa dox bii fexeel ba bu ci dox lu araam, sa nopp bii fexeel ba bu ci dégg lu araam, sa làmmiñ yi fexeel ba du ci wax lu araam. Wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Na nga xalaat bu ñaaw sax bu ko xalaat sa xel. Ni nga xamee ne téye nga sa gimiñ gi ba doo ci lekk doo ci naan, sa xalaat bi it ga ko ba doo ci xalaat lu neexul Yàlla. Saa bu la dara bëggee ñëw rek, fay suma kulimta bil fudali famil ila tasbihi wa tahlili, noonu ma ko waxee ci Masalik. Fu dara bëggee ñëw rek gaawal ne subhanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illallah, wala nga ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yooyu nga xam ne yonent bi nee na lu woyof la ci làmmiñ waaye lu diis la ci balaas. Bu ko defee weer wi day weer woo xam ne ñun amuñu lu du sëñ bi te da koo bëgg. Inni uhibbuka yaa sahara siyaami bila xishin fa ahlan wa tarhiban bila hadadi. Dellu waxaat inni uhibbuka hubba zaati yaa amali wa kun habibi yawmal hawli wal kamali. Dama laa bëgg ni ñuy bëgg jëmm, dama laa bëgg it te jaruma ci bëgg gi dara. Ma ne koojut amut bëgg gi amutu kooj. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale ba ni mu ko bëggee ñu defe ko nii. Bu ko defee ma andiwaat ci tomb yi nag li sëñ bi wax ne jikkoy càng day, jikkoy yaaram day ci juróom rek lees ko mën a wute. Mooy juróomi faa ak juróomi xaaf. Da ngay fexe ba wattandiku juróom yii, fukk yi muy bëgg a lim daal. Boo ko wattandikoo rek nee na da nga mën a am jikko yaaram kooku bëgg a am. Fàtte Yàlla bu ko def, bul fabloo moomut, bul fen, bul fo, bul fecci kóllëre. Xaaf gi mooy bul xeeb kenn, bul xeex kenn, bul xëccoo, bul xuloo, bul xaste. Yàlla nu Yàlla dimbali bañ a ma def fukk yooyu. Nee na loolu mooy jikko yaaram. Ku bëgg a am jikko yaaram fokk nga jéem a jàng ci yooyu dara. Boo mënta yanu say wit nga jéem ci am ay mat. Yàlla nu ci Yàlla dimbali. Ma ñëw nag ci sëñ Mat Lamin Gay moom it, ndax sëñ Mat Lamin Gay damaa dégg ci kenn ci kilifa yi ñu ne ma, mu ne ma bi ma maam Cerno fiñ ci wetu gii góor mu daa toog ci wetu jàkka ji. Nee na fa lañ ko tàggee sëñ Mat Lamin Gay. Mu ne ah, Mat Lamin de nee na kilifa gi ma ko nett ci wàkk si, nee na sëñ Soosa Njaay ko nettali. Sëñ Soosa Njaay mi daa jàngale. Nee na biñ koy tàggee Cerno de maa ngi toog, waaye nee na Cerno dane moroomam deefi. Moom sëñ Mat Lamin Gay moroomam deefi la wax ci wolof. Waaw, sëñ Mat Lamin Gay moom moo wax lii may bëgg a wax nag. Xaritu maam Cerno woon lool. Waaye nee na bi ñu ko teggee nii la def baaraam bi ne moroomam deefi. Waaw, sëñ Mat Lamin Gay moomu nag moo wax ne nit bu bëggee juboo, nee na yett de moo am: boo bëggee juboo ak sa Yàlla, ak boo bëggee juboo sa mbokkum jullit, ak boo bëggee juboo ki nga bokkalu diine, moom mooy ki nga xam ne ab jàmbur la ci yow. Daal ne ki nga sa diggante ak sa borom, boo bëggee juboo moom, defi ndigalam, bàyyi tereem, santub dogalam, boo ko defee da nga juboo ak Yàlla. Alxadaa bil aridaa bil xadari, boo ko defee ak imtisaalul awaamir wajtinaabul manaahi rek da nga juboo ak Yàlla. Nee na sa mbokkum jullit, bokk yéene, bokk pexe, bokk li ngeen am, bu ngeen ko defee da ngeen juboo. Ki nga bokkalu diine, bu ko bañ, Bu ko yeb, bu ko xeeb, bu ngeen ko defee da ngeen juboo. Seetal boobu xekkamatu rek. Waaw, noonu la ko Yàlla may woon ci lu mu wax lu ne rek, bu la ko waxee dana la mën a jariñ ci wetu àdduna wala jariñ la ci wetu àllaaxira. Bu ko defee nag, bala ma noppi ci wax ji nag, ma waxan leen ci tuuti rek ci diggante borom daaru ak sëñ bi. Borom Daarul Muxti ak sëriñ bi moom, day mel ne dañoo mus a tàqali ko wenn wet, ndax ba mu gënee àdduna ca Poroxaan rek, sëñ bi fekk muy jàng takk, sëñ bi toll ci di jàng nii, toll xaala sana suddu adudaka bi axiika wa naj'al lakuma sultaanan falaa yasiluuna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akuma al-ghalibun. Foofu la fekk sëñ bi jàng. Sëñ bi daal di koy bindal sam loolu ñuy wax almun jiyaatu sax yooyu, xar fer mi daal di ko koy jox. Ba mu gënee daal ne nañ ko ko takkal. Ba mu gënee àdduna it mu daal di koy laaj, ba mu mënee tàmbalee xàmmee rek mu daal di koy laaj, jàngalal ko boppam, yaral ko boppam, ba def ci moom li nga xam ne laaj naa ko kenn ci waa kër sëñ bi, mu ne xam naa daal, mu ne ma daal xam naa daal li xaj ci lu sëñ bi man def ci nit def na ko ci Cerno, lu xaj ci lu mu mën a def ci nit rek def na ko ci. Waaw, léegi nag foofa la tàmbalee, muy ca Poroxaan ja ñu tàmbalee foofa. Sëñ bi nag def ko mu ba ñuy ne Pataar ak ba ñuy ne Mbàkke Kajoor ak fu mu ne rek. Moo tax bi ngeen déggee bi fi Maam Mor Anta Sali jógee it, mu laaj téere bi, laaj Maam Cerno. Maa nga xam ne mosuñoo tàqali ko, moo tax mu xam dégg, mu dégg sëñ bi bu baax nag, dégg goo xam ne bu sëñ masaa bind leetar sax, bu dana xam ba xam sëñ bi lii mu bind ànd na ci wala àndu ci. Loolu ak xam la. Waaw, bu ko defee nag, biñ ñëwee, bi sëñ bi diirub la sëñ bi ne nag mooy jëwriñam joo xam ne lu muy jiital lu ne moom la koy jiitaloo, mu di ko liggéeyal. Diirub lim ne ci géej gi it, ci loolu la nekk ak moom, mu xam ko lool. Dama fàtte baatu, maa ngi fàttaliku kii bi, danaa ko fàttaliku nag, waaye nag damay bañ a wax baat bi te bokkut ak bañ ba mu doon. Am na boo xam ne daa bind, sëñ Abdou Lahad moo ko nettali ne daa bind yónnee addiyee sëñ bi. Ñu andi ko nag, fekk ci géej gi. Fekk boobu Duudu mu Mbay moo fa ne, muy ab sëñ bi xaamuus nag. Sëñ bi daal koy tontu ci ne ko baatu arab sàngam bi nga soxla, muy firi ndomba. Danaa leen ko seetal ba wax leen sax jëmmi baat bi, damay bañ comme baat arab yi dafa pare yu firi ndomba ba sëñ bi waxoon, te du boobu danaa ko seet ndax bind naa ko, te maa ngi ko toxalee ci sëñ Abdou Lahad. Te fekk day njëkk a jàng leetar bi, ndax xam nga leetar day bëgg a xam lu ko sëñ bi wax, ne ko am na lu ne ci ndomba gi nag, na nga ko xool. Fekk xaalis bi lañ ci def addiyee ji, te bëggul nit ñi xam ko, nga xam day ak sëñ bi dagg ndomba gi soo gis xaalis bi. Naka mu ñëw ne sëñ bi xaalis bi, mu ne alma xaamus daa am loo ciy xool. Sëñ bi ne ko ndomba baat sàngam booba nag laa fàtte, te bëgguma juum wax baneen bu ndomba di firi te doon te bu sëñ bi waxoon. Waaw, waaye bind naa ko, mi ngi ak man, xam naa ko. Boobee sëñ Abdou Lahad laa ko déggee, mu ne nee na mu daal di wax Duudu mu Mbay moo ndomba nga doon nga baatu ndomba bii ngay seet nangam la, daal koy dee, mu daal koy sànni leetar bi, xam ne leetar bi jàngagu ko. Kon noonu lañ doon def muraasala, xam ko. Léegi nag li ma leen di wax nag mooy ku Yàlla déggale woon na leen déggale goo xam ne dama ciy joxe rek benn firnde boo xam ne ñu bari xamuñ ko. Mooy bis bi sëñ bi waa ji ñibbi si Tuubaa, loolu sëñ Abdou Lahad dama ko nettali. Maam Cerno ku boo ko masaani ñëwal wuyu sëñ bi, daanaka ay fan lay am, ndax kër gépp da koy waajal. Néeg bu ne mu defaraat ko, ndax ne wóoru ko ba xam bu àggee sëñ bi dana ne ko bul ñëwateem déet. Ba lu mu bëgg a yónnee dana ko xàmmee nii ba mboolem ñi yoroon kër gi, ku ne dana la woo ne la bu ma nele woon ca néeg sàngam, muy néeg Mbay Géey wala néeg Mbusoobe Ja wala néeg góor gi Aliyu Ndooy wala ku mu ci xob soxla rek, dana la ne néeg boobu ma soxla woon, la ma fa soxla woon, wala góor gi Majama Sàmb, yooyu yëpp ku mu ci soxla rek, ma ñëpp dana wax ne danaa soxla nangam ci néeg ba. Moo la ko yónni woon te sëñ bi téye ma bañ maa delloosi it, bu ma nelee nangam ji, nangam ji laa jublu. Waaye yoon wii nag bi ko sëñ bi wooyee ne ko ñëwal wuyu ma, Biñ ñëwee, sëñ Abdoulaye nee na bi sëñ Abdoulaye Diop la sëñ Modou Sa yebal lew na moo ko jël si. Waaye biñ ñëwee fekk nañ mu teg tànk bi ci kaw fas wi bu jëm si Tuubaa. Loolu ñu bari xamuñ ko. Nee na ba mu agsee sëñ Matar Sàmba daal di àgg ne ko daa mel ni ñii di ku baax kee la yéen. Mu ne ko waaw, tey la ma waxoon. Kon xam nga kon kum fa amul seen diggante. Mu daal di wàcc fas ba mu doon fekk teg na digal benn tànk bi ci digal bi, mu daal di wàcc dem dugg ci oto boobu. Ndax xam nga bu toon loolu kon nu muy mën a fekkee mbir moom sax doom fekk sëñ bu soobee jan ak la àndal booba ba muy dem. Léegi nag nee na nii la seen kumpa ba mu agsee fekk ñoom ñëpp, muy moom, muy sëñ Mbàkke Buso, muy sëñ Mandumbe, ku ne sëñ bi wax na la barab ba mu bëgg ñu kii ko. Maam Cerno daa wax rek fekk moom booba moo jox kër ga sëñ Mor Soxna Jóob, maam Cerno ko dénkaane. Ba mu àggee rek daa wuti nee boobu, fekk nee boobu bi muy maam Cerno defaraat kër gi da ko ber, sëñ bi da ko berloo kees loo ko ñu di ko wormaal, kenn du fa dugg. Nee boobee ci lañ andi sëñ bi, mooy fii nga xam ne tey jii mooy fa faranda nga ne nga xam ne moom mooy foofu ci miiru jumaa ji rek, mooy fi barabu sëñ bi rek. Noonu la seen diggante tàmbalee niit ba ci mujj musuñoo tàqali ko benn. Xam nga doon naa leen nettali ne leen ñu bari ci yéen xamuñ ne maam Cerno njaareem moom la ko sëñ bi xottiloo, moo ko natt. Am na at moom at am na ko fi. Fee ñuy wax kër sëñ Modou Moussa Gueye moo ko may sëñ Modou Moussa, waaye sëñ maam Cerno këram woon. Sëñ bi bu nee na ma foofa laa dalee maag sëñ Cheikh Faty Fall ci kër maam Cerno ko nga xam ne mooy kër sëñ Modou Moussa Gueye ca pénc ma. Maam Cerno ko moom moo ko may sëñ Modou Moussa. Waaye fii ne sëñ bi nee na maag sëñ Cheikh Faty Fall fa la ñu maam Cerno dalale. Defoon na fa baraagu dénk bu tuuree bu rëy, daa fa yàgg lool. Ginnaaw bi la ko may sëñ Modou Moussa. Bu ñëwee nag di dal feneen, sëñ bi soog ko wax nag ne ko yow ci biir kër gi nga war a dal, daal ko indil ci biir kër gi. Loolu noonu laa leen ci bëggoon a mosal rek ci taarix bi, ndax yaakaar naa ñu baree bari xamee wuñ ko noonu. Waaw, kon nag yàlla nu yàlla boole dimbale, defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal, defal ñu it ak taalibe guñ nangu. Li ngeen def it bëgg nañ ci, ndax yéen a ngi dundal xam-xam, yéen a ngi dundal lislaam, yéen a ngi dundal it ak taalibe. Kon yàlla nu yàlla boole dimbale ba liñ ciy dàkk lépp yàlla may na ko ci daraja Sëñ Tuubaa, te nangul ñu koor gi, nangul ñu jëf ji, nangul ñu it li nga xam ne moom la ñuy wut ci weeru Ramadaan wi, di ko wut ci sëñ bi lépp, yàlla nangul na ko te jàppandal na ko. Ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, nañu roy ci li maam Cerno daa wax rek. Sëñ Tuubaa du bëgg lu du am, du ma sant lu mu ma du def. Xam nga loolu loo xam ne bañ koy sant kër Tuubaa gi, waaw, kër Tuubaa gi, waaw, ba ñuy wëlbati suuf si. Booba loolu la waxoon. Maanaam luñ ne ko sëñ bi na, sëñ bi nee na rek, moom da koy wax ne ko mën naa am, te bu jógee dana ko wër ne dana mën a am. Waaw, te mu tajriba boobu nañ ko roy rek, xam ne feeg ñi koy roy rek di mën a jariñu. Waaw, ndax bunti yàlla yi des ko tëj, waaw, des ko tëj. Lam yekk murtaja. Kon nañ góorgóorlu ci, ndax moom daawut delloo ndigalul sëñ bi. Lu mu ko wax rek mu ne mën naa am, ndax nangam mën naa am rek mu ne ko waaw, ndax du ma sant lu mënta am, du ma sant lu ma du def, te du bëgg, te wóor na ma ni xam naa xam nga wax ne du bëgg lu du am. Ñaari tënk yooyu la tënkoon. Moo tax ba mu ne ko sant naa la këru Tuubaa gi, ak ba mu ne ko nañ jëllër bi suuf sa. Ñu bari bu ñu leen ko waxoon doo xam, da nga naan lool nees ko ma ne. Waaye dañoo daal di am rek, dañoo àgg rek daal di xalaat ne loolu mënees na ko, ndax dañuy gas suuf si def ko ay leeñ. Buñ gesee leeñ yi, suuf su weex si ciy génne, ñu yóbbu ko ci kaw gi, lu su màggat si ñu gas ko def ko ci biir suuf si. Ne woon dana leen de la féete woon kaw na féete suuf rek, loolu rek la ko wax. Mu ñu daal di am xalaatu lool, daal koy defee na mu ko bëggee. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu Muassasatul Wafa yi, sant bu di kontaan bu baax, di bég bu baax a baax ci tomb yu am solo yi nga xam ne andi nga ko. Xëy na xataayu waxtu bi dong moo tax, waaye
Kon ñu yokk ci yeneen sax waaye.
Insha allahu taala. Kon ni ñuy def mooy dañuy jox sëñ Abdul Aziz moom sëñ Modou Awa Balla, su ko defee moom tamit mu ñëw feeñal yeneen dolli ci li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko siyaara, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla may la wér, Yàlla may la fan wu gudd, Yàlla boole la ci ñi liggéeyal Sëriñ Tuubaa te sëñ bi nangu ko. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax. Xam naa cant gi Sëriñ Bachir mi yor baatub sëriñ bi, mooy Cheikh Mamadou Bachir, loolu la war. Man cantuk jataay bi ak mboolem yi rek nii rek laay wax. Waaw, waaye cant gu mag yépp sëñ bi moo ko yore. Waaw, di bég lool ci ñëw gi, di wax ne bi nga agsee taxaw ci buntu oto bi wàcc, boo ñaanoon dellu képp doy noonu. Wa bi nga agsee itam li nga fi wax doy na sëkk ci wàllu koor gi, ci wàllu laylatul xadar, ci wàllu Badr, ahlu Badrin, loolu doy na sëkk. Ba ca des tam nga ñëw nag ci jëmmi sëriñ bi ak jëmmi maam Thierno, wax ci loo xam ne lii ñun mooy sunu royukaay. Ndax sëriñ bi, lislaam bi mu ñëwee, kenn ku nekk ak foo mën di nekk ci àdduna bi, benn diine dong la, mooy lislaam, amatul jeneen diine, beneen yonent rek la, amatul beneen yonent. Waaye kenn ku nekk bi islaam ñëwee, daa fekk la nga xam ne lislaam nanguwu ko, mu génneel la ko ci. La nga xam ne bàyyi islaam nangu na ko, mu bàyyee la ko ci. Loolu nag bi Sëñ Tuubaa ñëwee liggéey ci liggéey bu mag, mooy dafa fekk loo xam ne lii sunuy aada la te lislaam nangu ko, mu bàyyeenu ko. Waaye fekk na boobu itam tubaab yi nekk fi colonisé nu, jël itam seeni aada, jël seen diine, bëgg koo tasaare ci suñ biir. Te sëñ bi itam taxaw ci kaw loolu nga xam ne moom lislaam bàyyee na ko, nu moom ko, nan ko jël. Buñ ñàkk bopp ba bàyyi sunuy aada joo xam ne ji lislaam bàyyee nanu ko. Moo tax boo duggee ci dëkk boo gis, dëkk murit boo dem, li ñuy wax piazza wala li ñuy wax centre de ville, boo demee da ngay fekk kër sëñ bi féete sowu, nga gis jumaa ji nekk ci digg bi, nga xam ne mooy centre ville bi. Man système boobu li ma ko gis ci àdduna bi bëriwut. Dëkk boo gis sëñ Tuubaa sanc ko, këru sëñ bi, kër ga ma nga féete ca sowu, jumaa jay nekk ci digg bi, mooy nekk ci digg dëkk bi. Loolu bëriwut ci àdduna bi. Loolu lu ci xeexu sëñ bi la bokk. Beneen ba ci des moo di col gi nga xam ne ak aada ji nga xam ne nit la bàyyee nañu ko, te tubaab yi taxawoon temm ci loolu du fi amee. Boo xoolee col gi nga xam ne moom la ñuy sol ñun murid yi, te lislaam nangu ko, bàyyee nu ko, bi tubaab bi ñëwee moom daf ko dindi woon. Ba bu yàggul rek, boo demee Ndakaaru, boo solee tubéy ni ñuy wax caaye, boo ko solee wala nga sol xaftaan, kenn du la faale. Boo duggee ci bureau sax di wax, di nuyoo wala yooyu, kenn du la wuyu. Dañuy jàpp ne kii dof la, kii ku nitadiku la, ku xamul dara la. Ba bu yàggul rek fii ci Assemblée nationale, boo solee yére yi wolof taxaw ci bëgg a dugg, dañ naan la doo dugg. Maa ngi fàttaliku Cheikh Ablaye Dieye, yàlla na ko Yàlla yoon, ñëw na buntu assemblée sol xaftaan yor kaala, wala mu sol dara yor kaala, ñëw benn gendarme ne ko doo dugg, dañ maa jox ordre ne ma doo dugg. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko col gi nga sol moo tax. Kon tubaab yi yàgg na noo xeex loolu ngir bëgg ñu am complexe denc sunu aada yeeg sunu col geeg sunu lépp, ñu bàyyi ko te jël seen aada, jël seen col, jël seen diine. Waaye Sëñ Tuubaa liggéey ci liggéey bu rëy rëy nag ci loolu. Ndax boo xoolee fi mu toll nii, mbubb yii ñuy sol noonu ak col gi ñuy sol nii, Amut du colu naar ba bonut, du colu tubaab. Tubaab am na col goo xam ne baax na, bonut. Waaye nag nit ku nekk li nga baax le dañ la koy bàyyee. Du caagee ni li baax fee, li baax fee, foo gisee lu baax fu ne am nga sañ-sañu jël ko. Waaye bàyyi sa lu baax ne di jël yëfi jàmbur, loolu sëñ bi nangutoon. Ba tax mu daan jël col googu di ko sol. Man maa ngi fàttaliku rek buñ ñu masaan xottil mbubb, am na boo xam ne bi sëñ bi danoo xottil ay yére, daat ko jox ko ñuy wax Seex Wàdd, nekkoon na ko ñaw. Mu ñaw ko ba noppi, bi mu koy jël si mu di ko léemu, da ko ubbi, da ko tàll di ko léemu ni gis muy tubéy ji nekk ceinture. Dafa mer lool, daan ne ma nañ ko dindi. Waaw, nan dindi tubéy ji. Ma ne ko li, ma ne ko déedéet, mu ne ma déedéet, lii sax Wàdd ñemoo ko. Yaa ko wax, da ngaa bëgg tubaab rek, waaye xam nga lii jaarul. Waaw. Nga xam ne kon léegi ñoom dañ doon garder seen identification bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëggoon ci ñoom. Waaw, ndax am complexe boo xam ne bii dafa amoon ci suñ biir ak tubaab yi. Complexe boobu nag la sëñ bi doon dindi ci ñun. Boo xoolee col gii ñuy sol ci col yu murit yëpp, muy ay sëñ Souhaïbou bu Baay Laat, muy nangam ak yeneen yeneen yooyu yëpp, foo ko gisee rek xamal ne am murit la. Kon li nga wax nii dellusiwaat na ci sëñ bi ak cosaanul yoon wi ak soluk murit gi lu am solo la. Néew ma nag bu kenn sol yére tubaab, néew ma bu kenn sol yére yeneen, ndax lu baax fu ne foo gisee baax na, mën nga koo jël. Waaye nag li nga xam ne ñoom sëñ bi da ko daan xeex ba di ko andi, loolu tam lu mat a fonk la. Boo gisee mag ñi daan bañ ay kap wala soy tubéy tubaab wala nangam, loolu booba jubluwuñ ci ne dafa araam, waaye complexe la ñuy bañ nga def ko. Moo tax ñu bañoon ngay jege frontière bi. Waaw, boo agsee ci frontière bi, bu ñu ne la mi ngi nii, dañ naan la boo ko jege. Moo tax booba boo solee mbaxana, mbaxana ab dana ànd mbaxana boo xam ne day am kap, mais kap bi jubluwuñ ci loolu, bu naaj wi tàngee nga jàkkaarloog jant bi, nga mën a jël kap bi wàccee ko, mu dox sa diggante ak jant bi. Waaye tubaab bi nga xam ne moo ko andi nag di ko solal boppam, tax na mag ñëpp bañoon ko, kenn du ko sol. Boo gisee tubéy ji tubaab, ay kiloot ak yooyu ñu daan sol, benn nit bu ma saan taxaw fii dugg ci kër sëñ bi di ko sol amutoon, kenn ñëmu ko. Ndax boobu itam xam nañu araamut xëy na, waaye bëgg nañu nga bañ a am benn complexe ci di bàyyi say aada, di sol, di jël aaday jàmbur, aaday tubaab yi. Te loolu sëñ bi liggéey na ci liggéey bu am solo. Kon nag sëñ bi, noonu rafetlu nañ bu baax a baax a baax a baax waxtaan wi. Dëkk bii nga dëkk bi nga ñëw ni tey jii, dëkk bi sab dëkk, dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko sañculoo Maam Thierno. Dëkk bii moo ne woon Maam Thierno Ibrahim, lu la fi fekkut awma ko. Dëkk bii nga ki nga li nga wax nii léegi ci Maam Thierno, ci bi mu ganee àdduna ba ni mu sëñ bi demee, musta tàggoog moom. Man mas na maa dégg Sëriñ Moodu mu wax ne Maam Thierno wax ne ko ne Sëñ Tuubaa musuma jàngal benn téere ba mu jeex lu jiitu géej gi, lu jiitu muy dem ci géej gi. Téere bu may jàngal léeg-léeg mu xaaj, léeg-léeg du xaaj, waaye def naan ma: "Thierno, may naa la li ci des." Te nee na li may may laa gën a dégg ci li ma doon jàngal, ndax naan ko: "Thierno, dama laa yàkkamti." Kon xëy na booba xamoon na ne am na lu mu ko war a liggéeyloo ci kanam. Waaw, kon dëkk bii ak fi nga nekk nii, dëkk sab dëkk, dëkk Sëriñ Tuubaa la. Xam naa sax waruma cee wax ndax sama kilifaa ngi fi te moo loolu ay waxam la, waaye waaw, waxi sëñ Bachirou la, waruma ko wax moom. Waaw, loolu du waxi, du samay wax. Waaye li ma jubloo wax rek moo di li Sëriñ Tuubaa bëgg ci nun, muy doon ab jullit bu wér, bañ a doon ab naar, bañ a doon ab tubaab. Waaw, loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg ci nun. Loolu nag fii dong lañ ko mën a amee. Li ma la wax ci dëkk yi nga koy jàng, dëkk tàmbalee ak col gi ak dox gi ak waxin gi. Dafa am sama benn waay boo xam ne bii dafa dem màggalu Tuubaa boori Japon. Maa xam ne màggalu Tuubaa dafa ko fekk mu sol benn bàyyi laat. Nee na ma xëy ne naan tey jii de bu ma gisee kenn koo xam ne kii danaa ko mën a teral ngir bis bi. Dem ci restaurant bi ma daan añee, ndax bëgg faa gis kenn rek ku ma jëndal dara fay ko, ndax barkeeloo ko ci bis bi. Waaye nee na bi ma duggee ci restaurant bi, bàyyi laat bi ma sol, ndekete am na murit bu ma séen ba mu foyal ma. Bi ma demee di fay, ñu ne ma kee fayal na la. Ma ne ma gis ko ba ne ma ñëw ne ko: "Waaw, lu tax, lu xew?" Mu ne ma: "Ah, tey kat day màggalu Tuubaa, ma séen la nga sol bàyyi laat, ma xam ne murit nga, ma ne naa barkeelu ci bis bi fayal la ko." Mu ne bis booba ak léegi Nanguutuma summi sama bàyyi laat bi. Waaw. Kon aada, sunu aada ji nga xam ne lislaam bàyyee nanu ko, nanu ko sàmm, nanu ko téye. Daa am benn bis boo xam ne bii dañoo nekk ci Moussa Njaayum Alaaji Ma Yaasin, ñu toog fa am benn kilifa goo xam ne gi dafa soxnaam dafay nekk boobu téléphone yi ci lay téléphoné. Waaw, bu ñu tekkee ñu laaj. Léegi mu téléphoné ci téléphone kër yi lay jël aw carte di ko jël. Bu dee ci téléphone yu ndaw yi day gaaw, bu dee téléphone kër yi nag day bari. Mu woote ab sëriñam, sëriñam bokkut ci yoon wi. Mu nuyu ko ba àggal ne ko kaay ma jox la sama bokki dëkkandoo yi. Mu jox ko Moustapha Ndiaye ñoom ñi fi nekkoon. Bi mu paree mu ne ko xanaa ñoo ay murid lañ. Mu ne ko loolu ko xamal, mu ne ko waxin wi waa kër maam borom Tuubaa noo waxee noonu, wax ñu daa tegginu. Bi soxna si génnee may leen nag nan waxtaan ci baat boobu. Ki nekk ci Sénégal nga wax fii mu ne kii ci waa kër maam borom Tuubaa la bokk, ndax wax yi teggin ji baat boobu nañ ko sàmm bu baax. Waaw. Kon ay teggin dafa am solo, yar bi dafa am solo, col gi dafa am solo, te sëñ bi bàyyee nañu ko. Kon sëñ bi noo ngi lay sant bu baax. Gaa yi ne dañoo am ay laaj yu ñu bëgg a tàmbali, moo tax xam naa nu gàttal ko. Noo ngi jéggalu bu baax, ndax nekk sa diggante, nekk ci sa diggante ñaar dafa néew néew say kilifa te amoo xam-xam, amoo dara, dafa neexuta. Waaw, noo ngi jéggalu bu baax, di la sant itam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla bàyyi la fi, may la wér.
Amiin.
Ci barke weeru koor yi.
Amiin.
Yéene sëñ Abdul Xaadir, yéene ji mu yéene woon ci sëriñ bi.
Amiin.
Yéene ko ci njaboot gi, Yàlla na Yàlla may fan wi ba nga àggale ko.
Amiin.
Man xam naa la bu baax, xam naa ne itam li ngay def ci koor.
Ndeysaan, ndeysaan.
Leer na ma ne itam 5 minute koo ko jox ci sa temps ci koor.
Ndeysaan.
Fonk nga ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndax man koor gu ne ma siyaare si la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te bu ma ñëwee xam naa ne nga fa dinaa fa toog ba délee 3 heures ci guddi nga may yeewi.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Te benn jot doo ko am.
Ah, dëgg la.
Yaay jiite naa fi léegi. Soo noppee yaay togg du recevoir nit ñi.
Ndeysaan.
Ba mën naa wax ne daanaka boo fa jógee fajar jot na.
Ndeysaan.
Kon xam nañ ne amoo temps. Waaye li nga ñu jox nag, li muy kii lu rëy la ci noonu.
Waaw.
Waaw, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ si tubaarkàlla, sëñ bi bég nañ de. Waaw, li nga wax it baax na, ndax nit lu muy nuru da ko, lu muy woote da ko war a nuru. Waaw, daa war a feeñ ci col ma, ca wax ja, ci jëf ja. Waaw, loolu taxam sëñ bi indi noonu nga wax sax col meeg lépp ba kenn du ñu laajte, ndax amut cuub googu ku ko gën a rafet amut. Wa man ahsanu mina llaahi sibqa. Yàlla na ci Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bañ am ci ak dégg ak topp rek.
Amiin.
Waaw, bañ ko soppi. Waaw. Léegi li ma ci indi ci ku ngeen ma doon laaj, sëñ Bànji, sëñ Modou mooy band, mooy sëñ Bànji Njaay. Nee na dafa mas a dem ci sëñ bi. Nee na nuyoo bay jóg, mu ne ko Yàlla de boo ko ne ana nga rek, mu ne la maa ngi nii. Nee na ma ne ko ah, nees koy waxe ana nga? Moom sëñ Bànji Njaay ko noonu wax rek sëñ bi la mooy. Mu ne ma da ngay nekk ci li mu bëgg, li mu digle. Mu ne lu mu lay waxe maa ngi nii, mu ne loo bëgg mu defal la. Waaw. Kon mel na ne ku nekk ci ndigali Yàlla yi, tere Yàlla yi rek, boo ñaanee day daal nangu fi saa si. Li nga bëgg it Yàlla dala koy dàkkal, dala ko defal. Te loolu booy xool rek daal ci gis firnde, ñi gën a wàcc àdduna rek ñoom la àdduna gën a jublu. Waaw, loolu kon nag lan la ci Yàlla dimbale. Loolu moom xam nga loolu moom leer na ñëw. Waaw. Loolu waaw. Ah, asila. Waaw, bismillah.
Waaw, yaakaar naa tontu bi mu doon tontu léegi ci laaj la bokkoon. Waaw, kii itam nee na ba xam amut yenn xikam yoo xam ne jëlee nga ko ci Sëñ Abdul Xaadir.
Waaw.
Pour mën cee dolliwaat.
Yi ñu ci mën a dolli.
Dégg ci Sëñ Abdul Xaadir, waaw.
Waaw. Xanaa ma xalaat rek waaye daa yaatu, li ma ci dégg dana bari. Daa yaatu. Waaw, ba xalaat ci. Waaw. Jàllal ci beneen rek bu fenee ma xam.
Kii nee na itam bu dee gis nañu ne ku taxaw woon ak sëñ Souhaïbou, ndax am na ci ay nettali yoo xam ne jëlee nga ko ci moom. Waaw,
Ah, yu bari, yu bari ci moom laa ko jëlee sax. Yu bare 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 bare, yu bare bare ci lu ma xam ci kilifa yi it, yu ci bari moo ko daa wax, moo ko daa nettali. Lu ma xam lu bari ci xekkam yu bari yu ma xam. Waaye dama dul mën a jekki-jekki rek, bu ñu waxoon ba wax lu ci bokk rek, ba wax ma lu ci bokk rek, ma daal ci mën a tontu. Waaw, waaye duma mën a jekki-jekki rek xalaat ne nangam nii rek, déggoon naa ko suñu sëñ. Waaye daal bu fekkoon daal bind nga ko nii, ma xalaat ne
Jàllal, jàllal.
Ma seet sëñ so. Waaw, waaw, sëñ Abdou Khadir, waaw, loolu kay ne sañ na ci lu kenn sañut, mën na ci lu kenn mënut, am na ci lu kenn amut. Loolu sëñ Abdou Khadir ko waxoon noonu it. Waaw, lu mel noonu boo ko waxee mu fàttali ko. Loolu la waxoon de moom. Waaw.
Kii itam mu ne ndax nettali yu mel nii, ndax am na téere boo xamante ne ñu ngi ko ci yaxal ak yooyu.
Maa ngi koy jim de, waaye lu mel ni lii rek laa koy def. Ay xët di ko bind rek denc. Yi ma ci jëlee yëpp daal danaa ko bind ci kayit di ko denc. Moo ci soxlaa xool ko nii rek génn ci. Am na ci yoo xam ne it, yoo ni sëñ bi am na ci yoo xam ne jiim naa ko bind. Waaw, waaye nag daal kii yoogut daal. Dafa dajalee guñ ko comme ni ñu gaa yi farlu nii di ko def ci téere daal, defuma ko, defuma ko. Waaye nag li karnoor nañ ko nii daal lépp.
Ñu fàttali itam ne mbokk yi, képp koo xamante ne am na ñuy laaj waxtaan yi nga xamante ne dinañ koy amal fii diggante 2006 ba fii ñu toll tey, képp koo xamante ne soxla na ko, bu duggee ci Telegram bu Al Wafa mën na ko am. Telegram bu Al Wafa Darou Mouhty mën naa am waxtaan yi. Su ko defee itam, waaw, rajo yi nga xamante ne ñoo ko doon jàllale itam, rajo Darou Mouhty bi doon na ko def direct. Suba itam incha Allah dana ko jàllale waat. Waaw, suba incha Allah dana ko jàllale. Su ko defee itam, waaw, Touba Mbacké FM itam, RTS Touba, mooy RTS Touba. Waaw, moom dana ko jàllale 9 heures suba. Rajo bi ci Louga itam dana ko jàllale, moom tamit mi ngi jàllale waxtaan yi, mooy Leer gi FM. Daara ji FM itam nekk Kébémer, moom tamit dana jàllale waxtaan yi. Waaw, Carrefour FM, rajo bu Bambey, ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. Sori nañ waaye teewut waxtaan yi fi jaar yëpp ñoom ñu ngi koy jàllale. Su ko defee UCAB FM itam moom mi ngi jàllale waxtaan yi, Bawol Média itam direct la koy def, bu noppee itam dana ko tegaat. Lamp Fall FM itam dana ko jàllale 23 heures, Sud FM dana ko jàllale 22 heures. Ba ci rajo yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew itam, ak mboolem site yi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu communication, tàmbali Mouhalim Info ak yooyu yëpp, ñu ngi jàllale waxtaan yi, ak Xabaar Info, ak mboolem organe yooyu nga xamante ne ci WhatsApp lañ toll ak ci YouTube bi, ñu ngi jàllale waxtaan yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.